Mais seen liggéey boo leen koy def, teg leen ko si yoon. Ñu ne ma noo xam rek sa gars yi affaire, parce que ñoom dèjà sóor nañ sama mafia. Xam na man leen xam nu muy demee, man maay ñëw ak yéen suba, ànd ak yéen commissariat. Xam nga la dèjà ñoom bu doon man ragal laa kaw bu ma ak prévenir mënoon naa fa jaaree daw wala wax. Mais boo nekkee si dëgg ak si jàmbaar, doo mos a daw. Waaw, commandant bi nag borom baax la nag, borom baax la. Ma ñëw dugg, xam nga la toog, mu wax, expliqué ma affaire, moo ko image yëpp. Xam nga la mu ma soo garaawul, waaw, wàcce. Xam nga la defal sa liggéey. Ma toog foofu, commissaire bi ñëw. Commissaire bi nag moo doon commissaire Maroon. Waaw, commissaire Xuma, commissaire Xuma moom moo doon commissaire police 15.
Mais soo yow man li ma jaaxal mooy dañ la jàpp, après bi la jàppee gars yi kii la, après yow génn nga, ñu mujjee laa génnee. Mais man soo am na loo xam ne nii il faut que ma laaj la ko. Man c'est vrai que sama xarit nga, sama lépp nga, mais am na nit ñoo xam ne xamuñu loolu te damaa bëgg nit ñi jàng ci. Soo tey ku toll ku meloon ni yow, man boo ne ma dama jaay kees ku mburu damay bañ. Tey ak dayoo bi nga am, nit ñi xam la fépp fi ñu dëkkoon, ñëpp xam la. Lan moo waral tey nga amoo kersa, amoo ni ñu koy wooyee rëy, dem toog ci kees ku mburu boobu di ko jaay?
Complexe.
Lu tax amoo complexe? Merci beaucoup.
Mooy xam lu tax man du ma am complexe, parce que sama baay ma jur, Souleymane Diatta. Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbana, suñu papa, waaw.
Sagna, Yàlla ko Yàlla kàttanal, wëral ko ak.
Amiin, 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 suñu yaay, waaw.
Waaw, man dañ ma yar si siraatal mustaqiim. Mooy lan? Dañ ma yar si dëgg. Yar ma si diine, parce que dama juddu comme jullit ni ñu koy defee. Ma juddu, sam baay tuddee ma Mouhamadou Lamine, rey xar comme ñëpp, ñu def lépp, ñu jàngal ma lu ñuy wax diine, jàngal ma wareefu doomu aadama. Waaw, ci loolu laa xam ne doomu aadama boo gis ak ku nekk, kenn gënul kenn. Muy ministre beeg, muy président beeg, muy préfet beeg, muy milliardaire beeg, muy néew di doole beeg, muy billionnaire beeg, muy star beeg, ñëpp a yem fa Yàlla, les mêmes pieds d'égalité. Ñu jàngal ma nag kenn naa gën ci àdduna bi, muy kan? Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla defal lépp, moom la Yàlla jox lépp, moom moo génn àddina nekk àjjana.
Nga xëy suba teel, fajar lañ lay gis suñuy julli jumaa ja, nga jël nga gàddu sa saako bi dem jëli mburu, ñëw toog ci kesk bi ba une heure, midi, midi et quelque, nga taalaat yokk say booy, nga demaat ñibbi. Ngoon ñi gisaat la 4 heures ba 9 heures wala yooyu, ma gisaat la nga demaat. Bon, vieux moo fa njëkkoon a nekk sama xarit et après yow. Mais ñàkk complexe boobu, lan nga mën a wax nit ñi? C'est-à-dire nit dafa war a mën a amul benn sous métier. Lan nga mën a wax nit ñi pour ñu mën ñoo man mën cee jàng?
Mooy wax nga lu grave, loolooy motivation, loolooy gëm sa bopp. Parce que li nga wax ni dem si gën a ñaaxaat jeunesse bi, surtout ñun suñu ndaw yi dëkk yi.
Merci.
Parce que doomu aadama, métier boo gis ak liggéey boo gis dafa am njëriñ. Te lépp loo gis muy lu barke ak luy jëriñ doomu aadama, ah, mu lay may soit 1000 francs ba 2000 francs ba si ay doomu aadama di jëriñoo, ba di la si gis, di la roy, di si def ndam, kooku bu mus a sous sa bopp. Parce que ñun Sénégal am na affaire boo xam ne ñun suñu jeunesse dañ ko des xam tey. Parce que li nga wax noonu dëgg la de, parce que yàgg naa nekk foofu, yenn booy yi sax wala yenn ponkal yi sax, soo leen nee kaa leen dem jëlil ma mburu sax, rus nañ dem jëli mburu, parce que ñii dañuy naan su ma jëlee mburu, xale yi jigéen ñi romb nañ ma école bi, wala ñii gis nañ ma lii ak lii. Mel ni yow jaaykatu mburu bi, yow miy jaay mburu wala ki nekk si bureau bi moo gën jaaykatu mburu bi. Te pourtant jaaykatu mburu boobu wala jaaykatu banaana bi wala jaaykatu marchand ambulant bi wala jaaykatu këriñ bi wala jaaykatu lu mun demee béton beeg lépp, kooku noonu, kooku métier lay def, liggéeyam lay def, parce que sàccul, triandewul, jël rey pour am alal. Kooku da ko ñàkk tey, da koy jariñoo. Kon kooku tey boo gisee tey da nga war a gën a jël exemple, surtout koo xam ne dafa bàyyi gàlle, manqué wul dara, ñëw di jaayante foofu. Pour man kooku boo xoolee da nga ko war a roy, parce que ñun suñu jeunesse, ñun balaa ñoo kontaan rek, il faut ñuy puukare wala kaaw laa jógee, wala sama gàlle dafa nekk lii, wala sama mag yaa ngi kaaw, wala man ci gouvernement bi laa nekk, wala dama yor oto bi, wala kii cravate lay takk, wala kii ci bureau lay nekk. Ñun suñu jeunesse loolooy suñu cet.
Mais nag Yàlla dafa def am na ay royukaay yoo xam ne man mun naa ne man maa si mujj. Am na royukaay yoo xam ne booy ñu ngi yeewu ndànk-ndànk, parce que bu njëkk li ñu doon roy ak léegi c'est diamétralement opposé. Parce que yow tey booy roy américain bi, américain bi ngay roy ci xaalis, ay ci oto, ay ci blow, ay ci lépp. Américain boobu dafa liggéey liggéeyam, soit liggéey na, jàng na université, soit kii rappeur la, jaayante na ko, soit kii volleyball la, kii handball, kii football américain. Ñooñu ngay roy noonu, ñëwuñu rek, dañoo jaar fu metti, gëm seen bopp, Yàlla may leen li leen may, ñu jël seen xaalis di si lifestyle wala di leen def lu leen neex. Mais ñun Sénégal amuñu woon conviction boobu, mentalité boobu booy amuñu ko woon. Xam lu ñu xamoon? Toog muy dox, nit dina liggéey liggéeyam, nga ñëw teg ko dil, wala nit nekk si lu metti doo ko jàppale, nga xool noo koy naxee wala noo koy féewalee. Ñun looloo yàqoon suñu jeunesse. Moo tax bi Ousmane Sonko ñëwee, ñun xamoon nañ nu mu demee sax, parce que yàgg nañ guerre. Mais bu mu ñëwee, affaire yi gën a yee aboy, gën a yee aboy, si leen jug dugg si loolu, war na suñu jeunesse. Mburu foofu Aliou nekkoon na sama grand frère, jàng na ba am bagam baat. Man ma ñëw jël affaire bi, ku nekk ak loola Yàlla may, gën ko yóbbu, gën ko yóbbu fu sori, parce que bi may ñëw ci kees sax, ñu ngi doon wax booy bi américain la gëm, affaire solo, affaire taxawaalu.
Mais soo pour ma wax la dëgg, man jamono ji nga xam ne maa ngi toog ak vie, su ma julee, su ma jógee juma fajar bi dem toog ci moom.
Ñoom fu ñu gis lu loo xam ne day dem wala foo xam ne lii ay magarak la wala ay frère wala ay gaayan, dañ koy parce que man foofu bi mu fay nekk lu ne dégg naa ko.
Wallaahi.
Lu ne dal na ma fa.
Wallaahi.
Nekk naa kees boobu, ay nit sax dañ doon toog naan booy de nañ dee ci kees bi, booy de du ñu dem, booy de ñu ñàkk fayda, booy de fii rek la ñuy nekk soo. Wax.
Ne dama leen a xam. Mais yow soo da ngay yëkkati xaalis ci sa kees mburu boobu, nit ñoo xam ne nii ku leen gis naw leen, ku leen gis yaakaar ne ñi ngi doon lu dul jeex, nga yëkkati seen xaalis di leen lebal ci sa kees mburu boobu nga leen lebal. Te yow do kenn musulaa dégg nga yëkkati sa baat naan diw li diw li. Man nit toog na ma toog, mu ne ma tey de sa waay yoruma dara, waaye wax dëgg Yàlla lii ma yor nii de soo moo ma ko jox, du ma wax tur bi nag. Mais man te kooku man jàpp naa ne mën na laa jënd ci jamono jooju, ndax nit ñi yaakaar na ne yor na xaalis bu du jeex, te yow yaa koy dimbali ci kees mburu moomu, te nit ñi yaakaar ne mi ngi.
Ñoo xam dañuy def pour puukareew, am ñoo xam dañuy def pour ñu leen tudd, am ñoo xam dañuy def pour gis leen. Mais man lépp lu may def, chaque jour sama yaay daf ma koy wax ba ni ma nekkee fii ma xale mag la. War ak jooju Papa Ndiaye bi ngay tudd Ondo. Man damay woo sama mère, damay woo sama waagal, sama am di jàmm, chaque jour loolu la may wax: bul musa ne yow da ngaa am bay naagu wala ñàkk bay bañ a gëm sa bopp wala teg na yow yaa gën nit ñi. Saa su ne nga meloon démb mel ko tey, parce que man lu ma def rek dama koy def te yàq Yàlla tax. Man dama am bàmmeelu biir. Si noonu. Dara du la jaaxal, parce que mooy li mu la wax rek, man gis naa ku ne, gis naa xaalis ku ne, gis naa milliardaire, ay boo yoo xam ne sama kees lañ nekk, maa leen mun naa leen tete comme li ngay wax sànq, jàppale leen su lu ne.
Waaw, loo xam naa ci dara moom.
Ñu nekk ay multimilliardaire, bari na si ay booy ñuy ñëwaat sama kees foofu, ma fekkaat si digg ñàngatang bi Naan ma soo lii ak lii lañ bugg, lii ak lii ak lañ bugg ci kees. Man leen lépp loo leen def nice, mais man bàyyi leen ma fii rek. Bu Yàlla tuddee ne man fii dafa war a changer wala fii dama war a jug ñëwaat fii tamit, Yàlla da koy tudd. Mais dafa man li ma doon def yow dama ko doon def te Yàlla tax.
Yow sama question bi ma bëggoon a wax da nga ko wax. Soo man xam naa ay joueurs yoo xam ne nii joueur international lañ, nga xam leen, ma xam leen, ñi xam la. Xam naa ay mbër yoo xam ne nii yow yaa leen tete tey bañ toll tey champion wala ñu fi nekk tey. Mais soo ñi nga xam ñu ak basketteur su suma fàttalikoo, mais soo ñooñu ñëpp nga xam ak politicien, mais ñooñu ñëpp nga xam teewul ne ku ñëw da lay bàyyi, da nga koy wax na ko ci kees bi rek, bàyyi ma ci kees bi rek, ak lu mu mënti doon, ak booy sama genre yi nga xam ne xam nga leen ñuy voyage di ñëw. Mais ñooñu ñëpp nga xam leen, mais soo man de man mosuma toog nga wax ma sa soxla, wax dëgg Yàlla. Te man jàpp naa nag ma ko ñàkk bañ a waxee nga mën koo wax ñu baree baree bare bare. Lu waral tey jom boobu nga am ak c'est-à-dire fulla googu nga am ba tax ne doo laaj kenn, doo dem soxlaal yëfu kenn, te yow ñi nga xam xam nga ne yow boo leen laajoon tey ñu jox la?
Oui, doomu aadama da ngay gëm sa bopp rek.
Wallaay.
You be yourself, the real talk, real for real talk. Am na moom lépp doon promise la, lépp Yàlla moo xam ne xew. Nit nag boo gëmee sa bopp, Michael, ñàkkoo dara, parce que gëm sa bopp mooy lépp. Parce que doomu aadama bi nga xam ne dafa yor ay millions wala ay milliards am, yor teraangam wala baaxam wala jikkoom ji rafet wala kii yor lu bon ak lépp lépp, moom daa gëm lu mu gëm, Yàlla fekk si ko si loolu. Mais nag yow gëm sa bopp boobu mooy waral na yow képp ku ñëw da nga koy ñaanal saraatal mustaqiim mu jikko mu gën ko. Mais xam nga lan, man maay nit koo xam ne man du ma ñaan. Ñaan du ma ñaan, parce que yow foo nañ ma ak yow foofu depuis booy xamante nañ.
Depuis booy, waaw, loolu dëgg la.
Ñaan man parce que li may def yaay gis ñëw soo lu muy def lu muy sol comme ni nga yàgg def rek yow.
Non, non, bu wax, bu wax, bu wax, soo waxal, waxal ci leen.
Doomu aadama boo gis da ngay man moom buñ jëloon paaka rendi ko sax damay wax man noonu laa mel, parce que yow da ngaa baax, macha Allah. Kooku tey maa koy wax tey, parce que nit lépp loo leen ànd xuloo xuloo nii rek, loolu ay tolof tolof la rek, day jeex. Mais da ngay wax nit jëfam ju rafet, parce que loolu même boo leen duloo woon sax affaire lu munti nekk, parce que ñun ay jullit lañ. Nit matul, kenn matul. Prophète bi rek a parfait. Yàlla rek, yonent bi rek la def muy parfait. Moom mooy Leer leeram, moom mooy toog sut ñëpp, moom mooy taxaw sut ñëpp, koo koy nabi moo tax.
Dëgg la. Wa mais soo nañ wax ci yow, man bu wax ci man, man ci yow la ñu wax.
Yow xaaral, yow game by game.
Waaye soo da nga yàq suñu émission bi de.
Parce que yow Michael, mun naa si yow kaamil.
Da ngaa baax rek.
Borom baax nga, xam nga ma ne borom baax nga, parce que reconnaissance dafa am. Reconnaissance du si ay xaalis, du si ay geste, bani aadama la. Yow life nañ foofu bokk sax lal bu ñuy tëdd.
Walaay, walaay.
Yow ñëpp milieu bokk ndoog yow milieu dund affaire a boy town.
Walaay, walaay. Walaay, walaay.
Affaire a kaana, affaire a waga, affaire a gangsta.
Walaay, walaay.
Benn jour bi xoolal loolu mu ko fàtte ba may dee, ba may dee. Tey laa koy wax nit ñi xam ko tey. Combat Tapha Gueye Tyson, xam ko fàtte mukk. Premier combat Tapha Gueye Tyson donc xaw ma ay 93 la, xaw ma ban année ci la sax. Ñu dem jóge si combat bi, ñu pare ñu dem Simol. Tey xam nañ ko, ñu dem Simol. Bu ñu demee Simol ba ñëw, ñu ñëw di séddoo xaalis bi côté terrain basket ba. Yow bokkoo si, demoo dara de, mais da nga àndoon ak ñun nii rek, parce que yow bëggoon bañoon nga ne ñu ne la ñu dem, nga ne non doo dem, ñu commencé la tegal loolu. Mais bañkat nga, xam nga lu la wax, parce que li la sa papa yaree. Ñu dem foofu ñuy séddoo xaalis bi, ma jël xaalis bi jox la, nga ne ma sóol yi du mu ko lekk, du mu ko jël. Laa koy wax, kenn xamu ko, yow xam nga ko, man xam naa ko. Bar naa li may wax ni laxat xam na ko. Ma jox la xaalis bi, nga ne ma du ma jël xaalis bi. Man la doo jël xaalis, nga ne ma soo xaalis bi liggéeyu ma ko, xaalis bi du xaalis bi lépp.
Da ngaa baax rek.
Si laa depuis boobu noonu mun naa ne yow say gestes yooyu moo tax ma bàyyi yenn yu baari.
Da ngaa baax rek soo da ngaa baax, walaay, walaay, da ngaa baax yaa ma.
Bu gën a graaw de. Lu gën a graaw du mu ko fàtte mu 99, maa ngi koy fàttaliku Manchester ak Bayern de Munich. Bayern bi mu mëne un ba Manchester du ko aji Dwight Yorke ak Andy Cole. Année boobu ngay nga ma ne woon da ngay dem Babylone paa bi la yóbbu.
Wala di laajte ay wax wala di jël ay conseil ñu leen di jox, muy fay nit xaalis ñu koy wax si diw, loolu amul. Man du ma géem boobu, maanaam lay wax li am yow, parce que maa yow live nañ loolu.
Daa baax rek, daa baax.
Babylone ñëw foofu, saa yi ñëwee Babylone, teranga bu ne dund koog ñun. Kenn du la ñaan, yaay génnee maa yow maa da nga mën a joxe. Te suñu borom moo ne, suñu Fall nee na ku dul ñukki doo ñuux. Yow da ngaa yàgg ñukki, muy sa gale, muy si mbedd bi, muy fu ne. Nit nag day am cat, nit koo gis day am nattu. Nit boo amul nattu sax da nga war a xoolaat sa bopp. Sàngatuma gën gi mbindeef moo am nattu, moom mi nga xam ne mooy lépp. Sàngatuma ñun nattu yi nga amoon yëpp affaire a booy la woon comme ñun, wees nga ko. Parce que toog naa dégg naa ngay wax lu nice, da nga nekkoon xale, xaalis dab la, xamoo woon, déglu wootoon kenn. Loolu boo yëpp lay dal. Na boo yoo xam ne ñu ngi ci kaaw fii pour ñoom rey nañ gaynde gi, ndax ñu ngi gis wecc bu ñu dul woon gis. Loolu jaar-jaar la. Loolu bu mu la musat sa guloo saa su ne del keep your head up, parce que real nigga nga. Real yéeg yëpp temps booy la woon, mais après lépp da nga koy jël koof, boo ko koofee nii ni nga koy jël teg ko nee.
Daa baax rek, daa baax.
Yow.
Waaw, kaay ma wax la, kaay ma wax la. C'est-à-dire yow da nga may seedeel te man soo man wallahi lazim soo bëggee suñu live bi continuer, boo waxee rek man sama xol day tooy te yaa ma gën a xam live bi day coupé. Kon jàpp ci te yàlla tax, xaa ma wax la, xaa ma wax la, jàpp ci te yàlla tax ma continuer laaj la yi ma la bëgg laaj, parce que bu loolu da nga yàq live bi. Léegi dama la bëgg laaj benn question. Question bi ma lay laaj mooy soo damaa bëgg rek lenn lu tuuti nga wax ma. Tey da ngay gis ñi nga xam ne nii waaye suñ koy woowee xam nga leen sax, muy waa Y'en a marre. Waa Y'en a marre yi dama gis ne keroog def nga benn vidéo wax ci ñoom tuuti. Tey seen taxawaay tey ak ki nga xam ne nii muy Karim Xrum Xax, c'est-à-dire seen taxawaay démb ak tey, yow tey boo ma doon wax lan nga ma ci mën a wax? Parce que man daf ma xaw a jaaxal.
Boo ñooñu ay lan lañ? Waaw, xam nga peste. Ñooñu ay peste lañ. Xam nga tax ma ne la ay peste lañ? Mooy lekkoo ci ndox.
Déet waay, déet waay, sama waa ji.
Man dama dëggu de, man lu ma bëgg wax nit dama koy wax nit. Parce que lépp dëgg laa ko teg. Man amul fooy dem ñu ne la soo fenkat la wala soo daa jaxase ay diw. Lu ñu lay wax. Soo jàmbaar dafa bëgg doomu aadama, dafa am yërmande kese. Parce que ñooñu ay peste lañ. Mooy lekkoo ci ndab li bu ko xëpp suuf. Nit doo nekk farafeñe. Nit da ngay farfeñe, farafeñe yàlla ci yàlla musal. Tey ñoom bu ñu jógee di wax, xam nga yàlla mooy xool loo xam ne wala dara xew ci jamono, am ñoo xam ne ñoo siy gën a fës. Loolu yàlla moo koy def, dunia moo demee noonu. Mais Sénégal tey, ku sénégalais ak jeunesse, muy man ak yow keneen keneen, ñun yàgg nañ xeex injustice wala yàgg xeexal néew di doole yi. Parce que tey Y'en a marre boobu 2012, xam nga Sénégal dañ ne ñoom 2012 Macky Sall bi ñu ñëwee Ablaye Wade bëggoon forcé doomam. Ablaye Wade forcé doomam du woon Y'en a marre kese, peuple bi la woon. Man 2012 boobu maa ngi woon foofu place de l'Obélisque bi Moustapha Niasse di yor xeer boobu, fekk temps man maa ngi jaay town ponti, yow xam nga nu mu demee. Maa ngi jaay ponti town foofu maa brodé yi. Kon boog lépp luy xew town ñu dañ koy xew, mais yàlla dafa def waa Y'en a marre ñoo si gënoon fës. Ñoo si gënoon fës. Est-ce que xam na la léegi gënoon fës boobu dem nañ ba si biir seen ngoru dem fàtte nañ ko, jaay seen ngor ndax lan? Ay privilège, ndax nguur bi taxaw mooy Macky Sall, parce que peuple bi ñoo jógoon xeexal ko moom. Mu nekkoon comme ñun baadoo la, julli si pauvre, màggee si pauvre, taggee Sénégal jabar, amee fa ay doom, jaar université yëpp. Est-ce que xam na la tey ñooñu sénégalais ñoo nekk ay jàmbaar fal jox ko réew mi. Tey réew mi bi ñu ko joxee mu war a dox dëgg, privilège la gis boole si yaa Y'en a marre ñu am ay privilège. Seen privilège yooyu ñu doon topp dem mooy moo leen du barkeelu ak lu lewul, tey moo leen dab tey. Moo tax mënuñu wax ba nit ñi di leen dégg, parce que nit lépp looy woote démb dëgg deewee ko ba sa bàmmeel perkaal bi mooy l'islam. Tey Abdou Karim Xrum Xax boobu ñun mooy li booy Bayna Gueye di wax noonu, loolu dëgg la. Yow Michael, kaay ma wax la tey de. Affaire Sonko man kenn mënu ma si wax dara. Affaire Sonko dama ko fekkee, dund ko, gees ko, noyu ko lu metti, noyu ko ay jooy ci jeel bi ak si police yi ak si mbedd bi.
Man affaire Sonko kenn du ma si wax dara. Mouvement patriotisme mun naa ne Sonko moom ma si mun a wax dara sax. Même Diomaye président de la République sax ëppale wu ma si, gënu ma si saf. Même premier ay ni ñu koy waxee ministère ak affaire yooyu, ñooñu ñëpp kenn gënu ma si saf. Man dama ko quinze fekkee ko dund ko. Parce que tey Abdou Karim Xrum Xax boobu booy li booy bay naa ngay di wax noonu dëgg la wax de. Ñun bu ñuy guerre di génn wala di encaisser ay lacrymogène, daw nañ def croiser les bras, moom ak ñeneen ak ñeneen, jàpp nañ leen. Mais bu dee encaisser ay lacrymogène wala nga taxaw ñu dóor booy balu biir wala balu bopp, ñoom ñemewuñu ko, mais ñun dañ ko fekkee. Takk ceinture bi géem ko fii. Gis nga 2021 bi nga gis drapeau boobu, xam fu ñu jógee Kolo laa nekkoon, ñuy business jógee town kes ba dajaloo trois nit, xam nga mbooloo buy dool dem ba nekk ay 1000 nit. Taxaw naa nii caserne li ko dalee 10 heures ci suba ba ngoon ñuy jixaat ak gendarme yi. France 24 exemple la ñuy dóor ay bal blanc, gendarme boobu loxoom bi muy daanu suñu kanam, ñoo jàkkaaroon nii presque ñun ak caserne ñii, muy xàcc lacrymogène di bugg dóor, affaire bi éclaté ci loxoom. Loolu kenn mu ko wax. Ñuy dóor ay bal blanc yi boobu ba léegi maa ay vidéo yi. Moo tax ma ne la ñoom amuñu lu ñu wax. Ñoom bu ñuy kaas waruñu kaas, ñun ñoo war a kaas. Bu ñu doon wax poste ñun la, wala bu ñu doon wax lu metti ñun la ak jeunesse bi foofu. Booy Azura Fall bu xam nga Azura tax mu nekk sama booy ma jàpp Azura bi muy booy bi muy guerre bi commencé sama wet la doon nekk. Ñuy géem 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 ba ma nekk jeel, génnaat nekkaat jeel, ñu fekkaat ma fa. Exemple la Diop Taïf, Azura, Bilal Diatta, ah ba si xam nga moo wax la ko dama lay expliquer ba si xoolal ba may nekk jeel bu mujj bi laax président de la République bi ngay gis nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma jógee 100 mètres, ñu jógee 100 mètres, ñu indi ñu kaaf, ñu war a gis juge Mamadou Seck, xaw ma troisième cabinet, xaw ma deuxième cabinet. Fa lañ nekk ba Yàlla def. Gis nga moo tax àdduna lépp looy def lu dëgg rek Yàlla da la koy won misaal. Président bi ñu ngi ko jëlee Cap Manuel indi ko foofu tribunal. Mu ñëw tribunal war a gis juge yëpp, Mamadou Seck troisième cabinet boobu war a yéeg ci kaw tribunal, fekk ñun ñu ngi nekk si kaaf yi noonu. Mu toog nee ci banc yi ne banc kaaf yi. Diomaye mi ngi sol comme lu muy sol ni yëre ñoom Sonko yooyu noonu, yooyu la sol bu bula affaire yooyu noonu. Diomaye dafa toog nii, fekk maa ngi toog abooy ñuy lekk desitu gendarme yi, coob yooyu ñuy coob bool yooyu. Dama siggi rek jàkkaar ak Diomaye, dafa ma xool rek ak baaxam ak yaroom, kilifteef bu nekk si moom, dafa ma xool rek ree sëggaat. Xam naa mu ngi naan soo bii de jaaxal na ma, kii dëgër na bopp. Xoolal lu Yàlla def de. Ñu nekk foofu de di xaar ñun suñu procès de, fekk renvoyé nañ ma ay trois fois. Mooy ma la Sénégal musul woon am justice, da ngay ñëw taxaw ñu renvoyé la. Trois fois dem naa ko, sama quatrième renvoi lañ may bàcc. Diomaye bi mu ñëwee bi ñu ubbi kaaf bi, gendarme yi topp ko, moo war a yéeg ci kaw. Dañoo daa dugg rek ma taxawloo ko, booy jël maan yëpp jug ne ma soo kii kala man leen kii mooy seexu Ousmane Sonko, kii mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ki booy sax xamuñu ko de. Sonko man leen kii la, kii nag mooy deuxième Sonko, kii mooy bras droit. Mu ne ma soo looy def, bàyyi la affaire yooyu. Ma ne ko xoolal li may wax nii moom, bu dee ñu ngi koy dégg sax ñoom xam nañ li ma wax. Soo bàyyi la affaire yooyu, ma ne ko tànk xanaa bakkan bi ñu jël ko ah laay door a bàyyi, mais tànk yéen a ngi géem li ngeen di géem rek, ñun dañ leen jàppale. Mu yéeg ci kaw de, li mu la ne Michael ay 20 minutes mu wàcc, mu indaale ñaari butéelu Evian Casamance ñoo wàcc ànd ak gendarme yi taxaw foofu. Laa xamee ne Yàlla, Yàlla, Yàlla du nit, Yàlla du nit. Yàlla kese bi ne mu jël ñaari butéelu Evian yi jox ma ko, mu ubbi naan ne booy kaa leen naan, booy di ko naan di naan ndoxu zam-zam la. Comme que gis nañ deux moitié Sonko ya mu taxaw foofu ñu ñaanalante. Ma ne ko nag boo demee sawaay Zef, ñun Sonko Zef lañ ko doon wax nan tey. Soo léegi lii comme que yaa fekkee ñun jeunesse bi lu ñuy dugg tegal ko lépp. Xaw ma nag di ngeen ma gis wala doo leen ma gis, Yàllaa xam. Diomaye génn, xoolal nekk naa town ba génn dem Casamance ba ñëwaat, Diomaye nekk président. Moo tax ma ne la hasard amul.
Hasard amul.
Bi muy ñëw fii, Yàlla def bu muy ñëw fii. Ñëw fii États-Unis de. Moo la tey ma wax la lu gën a grave. Moo tax ñun lépp lu ñuy def rek am nañ ci ay seere wala fa Yàlla la. Diomaye ñëw fii, nekkete Diomaye moom si boppam ay conseil am. Am na benn yaay booy bu dëkk HLM Grand la, xam ne mu la wax, benn yaay booy bu dëkk HLM Grand si conseil bi ak ay waa nguuram, parce que xam nañ soo nu mu mel ak vidéo yi may def si États-Unis bi, ñoo xam ne soo fu mu nekkoon la nekk ba léegi. Ñoom ñu boole ma si ñu war a gis président bi. Diomaye bind ne moom daf may recevoir. Est-ce que xam ne la man xalaatu ma woon sax loolu. Ñun moom comme que Diomaye ñëw na fi, nañ def tout ba gis ko maak Papa Ndiaye. Kon daal Ak Abu affaire yooyu noonu, xam nga la wax. Léegi ñu jógee fii New Jersey dem New York. Ñu demee New York, mooy sommet Nations Unies bi. Diomaye bi ñu ñëwee, dafa fekk mu dem benn séance plénière foofu Nations Unies. Mais comme ñun rek, gars yi fekk nañ fa gars yi foofu, ay ñoom ñu ngi ko tuddati ay abo, yaa ma gën a xam, di ñoo di waa Pastef foofu, di ñoo di original affaire, fekk nañ leen foofu daal. Ñu ñëw saafante. Jaay fi rek affaire yooyu noonu quoi. Nekkte man bi ma nekkee foofu noonu, ñoom nguur bi, présidence bi ma doon gis, mais amuñu woon sama numéro. Léegi du ñu déggante, amuñu woon sama numéro pour bëggoon nañ ma woo ne ma président bi ñu muy recevoir yow soo da nga si bokk ak sa team. Xam na ma. Man nekk naa foofu, Jomaay nekk fee dem, man tam ñu yaa xam te ñun ñu ne comme que ñun dañuy joobi tomorrow baa ñu bomb yoon yemul si benn. Nekkate sa waay ñun dañu bokkoon si ñi ñu waroon recevoir. Te ñu fa nekk, Ñi fa nekk, laaj leen leen numéro soo, ñu ne yoruñu numéro soo, te abo yi ñoo gën a yor numéro soo.
recevoir. Badou.
Li ma la wax ci Sénégalais rek.
Wallaay.
Parce que képp koo gis kuy ñoddi ay posto la affaire yooyu du mus a dëgg. Kuy ñoddi ay affaire lii pour lii am lii, ah, da ngay def te Yàlla tax. Ñu leen laaj numéro soo laa la wax de, ñu ne yoruñu numéro soo, te mun naa ne 90% ñu fa nekk yor nañ numéro soo.
Mais soo yow jàpp nga ne.
Ak toog président bi day déranger wala ñun duñu ay doomu aadama.
Mais yow soo yow jàpp nga ne tey Jomaay Sonko bii ak réew mi liñ ko gisee, ndax am nañu at, jàpp nga ne réew mi, yow sa xalaatu bopp ci ni nga ko gisee, xeex ba nga doon xeex am na njariñ?
Ma wax la benn affaire rek, Jomaay Sonko. Dañ koy wax sama rakk yi laa am, sama rakk bu nekk fii Papa Ndiaye États-Unis, wala sama magam Moulay. Ba sama gars yi ñoom laxat, gars yi dañoo demoon ba découragé. Man leen Ousmane Sonko ak Jomaay wala Ousmane Sonko, mindeef mënul wax ba du yor dëkk bi, parce que Yàlla dafa demoon ba won ma ay misaal. Yàlla dafa demoon ba du ma dara nag doomu aadama, mais dafa mel dama doon gis suñu borom bu ma nekkee police, parce que ñuy téye police ay 5 jours, 7 jours, damay tëdd nelaw sax di gis Ousmane Sonko nii, wala may tëdd nelaw di gis porte boo xam ne dañ koy ubbi mu leer nañ, mooy wane ne yow Ousmane Sonko bi kenn mënul wax ba du jël njiit bi. Dem naa ba jeel di ko gis, di ko gisaat, toog sama partenaire di leen ko wax, di woo sama booy États-Unis, dañ may woo, man leen mindeef mënuñu wax ba nit ñi duñ jël dëkk bi. Li may wax nii lu leer laa di ko woo ay Papa Ndiaye, parce que dafa ma doon kóol chaque jour, sama rak wala ma mulaay ñuy wax wala laxat, sama gars yi sax dañoo découragé. Man leen mindeef mënul wax ba Sonko du jël dëkk bi. Man bi ñu koy gis, su ma nee wax naa ko ni naan soo day sóob la mais bi ñu koy gis, gars yi sax gisuñu ko, parce que man xam naa li ma doon géem ak dëkk bi ñu nekkoon. Yàlla day ànd ak ñun. Tey laa gën a am yaakaar tey ci Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que Sénégal xob dafa am. Waaw, dëkk bu amul xob amul espoir, mais tey espoir dafa am ci dëkk bi.
Waaw, mais
ndam daf fay am.
Waaw, mais espoir boobu nga am mu nga ngay wax, mais man dama gis ne léegi nii jamono jii wàllu télé yi da ngay gis ay nit ñoo xam ne nii comme Abdou Nguer, comme kii Gadiaga, c'est-à-dire wax yu ñaaw, saaga ngay gis ci parfois ñi jël ko teg ko ci kaw ñi nga xam ne nii mooy ñu jiite. Yow sa xalaat lan la ci?
Loolay auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Parce que tey boo nee ay ab ay ngeer yooyu, ay yooyu, su ma waxee yenn sax day mel damay discriminer. Mais gis nga, boo nekkee si dëgg da ngay xeex dëgg, di def dëgg te doo sax saaga. Mais boo nekkul si dëgg, ñoom loolu la leen tal, parce que ñooñu duñu ay jàmbaar. Ñun ñoo leen dàq. Yow Michael, xam ne ñun ñoo leen dàq saaga fuuf.
Waaw, loolu dëgg la.
Créé ay saaga ci mbedd, dañ koy créé. Bu ñu nee université saaga, ah, ñu créé ko. Man su ma nee mun naa jël P wala deux, mais niñ ma yaree la moo tax doo ko dégg sax. Doo ko dégg si ay réseaux sociaux wala si ay télé, parce que boo toogee si télé wala si réseaux sociaux, ku nekk nga lay bàyyi nopp, muy kan? Kilifa gi, wàllu bi, suñu borom, papa yi, yaay yi, xale yi, rakk yi, doom yi. Kon man message bu ma war a joxe du message de haine wala message de ay saaga. Man xam ban message laa war a joxe. Soo bu ñu doon gis muy xeexal pour dëkkam, muy xeexal néew di doole yi, wax boobu lañ ma war a gis ma koy wax. Mais ay ñooñu duñu 0,0 sax 5 Sénégal. Ñooñu, parce que gars yi ñoo leen xaw a may buzz, te ñun xamante nañ bu baax. Gis nga town foofu noonu. Ñun bu ñu nekk si milieu Sonko yi sax, nguur bi sax laa la wax, ba si présidence Macky boobu, gendarme yeeg policier sax dañu woon galax ndi ko. Yow gis nga nu mu demee. Kon Abdou Bouré nga xaw ma ay nu mu tuddati, xaw ma ñooñu, xaw ma ay Abdou ñooñu, xaw ma ay ñooñu doy ñu sax galax ndi ko. Bu ñu neexoon tay tay wala tumaroo mu jeex. Exemple la, kenn bañul Opposition, yonent bi mooy gën gi mu moo ëpp opposition ci monde bi. Donc booy opposition, da ngay def yar ak teggin ak loo xam ne nit ñi dañ ciy njëriñoo. Journaliste noonu nga war a mel. Journaliste da nga war a wax far si peuple, di wax dëgg. Même nguur gi bu tegul si yoon, teg leen si yoon si kàddu yu rafet. Mais abo yooyu noonu, ñooñu doy ñu gàllaxndiku, parce que ñun bu ñuy guerre du ñooñu.
Mais
Du ma leen sax déglu, du ma leen sax géem, dama leen sax fàtte.
Am na koo xam ne nii dañ koo fàtte léegi, mais man du ma ko fàtte, parce que man dama gis ne benn jour dafa ñëw ci yow et directement ñëw ci yow, demu ci kenn. Ba mu ñëwee PA Parcelle, muy ki nga xam ne nii moo doon maire de Dakar, muy Barthélémy Dias. Yaa ngi koy dégg ba léegi, ndax yow jàppale nga ko de.
Xam nga du ko dégg, parce que lu dul dëgg du yàgg. Xam tax yoonu dëgg ak yoonu caaxaan bokkuñu. Parce que yoonu dëgg day zembere di bolli ba ilaa yow mi diina. Est-ce que la man xam tax ma abooy du ma déggante ak ñoom? Tey ma wax la ko, bàyyi seex yu bari, muy si côté mbër yi, muy Barthélémy Dias bi nga tudd noonu, muy si yenn gars yu bari, du ma déggante ak ñoom. Xam nga ma déggante ak ñoom.
Non, mbër yi moom naa ci ñëw moom. Mais damaa bëgg ci Barthélémy Dias, parce que man Barthélémy Dias damaa gis ne yow da ci campagne da nga koo jàppale lu baree bari, mu ñëw seet si la nag. Bi mu gañee, gis naa mu ñëw ba Parcelles seet si la.
Waaw, parce que dañ donc dañ ko parce que ñun li mu doon woote la ak fu ñu bokk. Ñun booy woote fu ñu bokk ak li ñuy woote rek, dañuy ñëw gémme la ba mu saf. Parce que Barthélémy Dias dama ko jàppee comme ni ma jàppee Ousmane Sonko laa jàppee, grand frère. Waaw, grand frère laa ko jàppee, parce que dama doon gis muy ànd ak tam sam frère Ousmane Sonko, di kaas, di taxaw peuple bi. Mais nit nag, lépp looy def, bu dee yow dëgguwul si yow wala dëgguwul si ñi ngay àndal rek, day feeñ. Parce que tax ma bàyyi Barthélémy Dias, tax ma gën ko bàyyi, man mi nga xam du ma dara, tax ma gën ko bàyyi, ah, mooy tey mbokkam, frère am nekk si tolof tolof. Ñaanuñu Yàlla kenn nekk si tolof tolof. Tey mu yaakaar kenn, parce que Barthélémy Dias bu muy nekk si tolof tolof, li Ousmane Sonko di wax noonu, man maa ngi foon de. Ousmane Sonko lu muy wax noonu, ñoo gàllem ànd ak moom, soutenir ko, ñu dem game booy taxaw guerre ba Barthélémy Dias am ndam. Man maa ngi fa woon, lépp temps la ma fekk. Mais tey nit kooku tey taxaw la ba tey moom mu am tolof tolof, tey nga war ko taxaw tey ànd ak ay rakam, ñun ñu génn, nga war a ñëw ànd nekk suñu wet, parce que Barthélémy Dias boobu noonu bu nekkoon suñu wet mu gënoon kii, kon Sonko lii yëpp du ko woon dal. Mais dafa ñëw xool intérêt am, waaf. Barthélémy Dias bi mu waafee laa toogaat segaat sama bopp, ne xam ne nit moo lëndëm. Nit ku la doy waar, parce que tey ki la doon xeexal démb ba ñu bëggoon la rey, ba ñu def la lu ne, kooku xeex ak ay frère am ba nga am jàmm. Tey yow nekk nga si position bu neex rek, fàtte nga li nga doon àndal. Ah, yow bàyyi nga ñooñu. Ñoo ñun gémee ñu noonu. Parce que du ma forcer benn boy si dara wala du ma forcer benn, mais man li may def, Yàlla may na man lu may def, dam siy fekk sama am di jàmm ak sama boy ak sama mafia, parce que naan Soo mooy suñu grand frère, parce que Soo du chef, du yonent, du dara.
Waaw, mais soo yow dama laa gis ngay ànd ak tamit yenn mbër yi yu baree bari, yaa doon jiite, yaa doon def lépp bi nekkee ci koñ ba. Man sax ni man sax su ma bëggee mbër yu bari, yow ci nga, parce que man dañ doon ànd. Mais dama jékki-jékki rek soo nit ñi dañuy dem sax léegi, mbër yi sax dañ doon dem di bëri ji, mais soo yow doo bouger, yow nga toog fa nga toog ca sa keesu ba, dematoo, defatoo lu bari. Lan moo ko waral?
Mooy li mu la wax, gis nga àdduna lépp loo gis day am tolluwaay. Àdduna lépp loo gis day am tolluwaay, parce que doomu aadama mooy li ñu war a, mooy li mu la wax sànq, nit ku ñuul, nit a lëndëm, nit a lëndëm, gis.
Ñi déggatuñ la de, déggatuñ la de. Son bi waaw.
Mi ne mbër dam siy wax, xam tax ma siy wax. Dam su ma si waxulee rek day mel man du ma nitu dëgg. Muy fa fekkee booy dund koo booy dund koo ñoom foofu muy tar, ma si dee di si joxe sama am laa si doon joxe, sama am, sama xaalis, sama lu ne. Ndax lan? Bëggal leen ñu am ndam, ndax koñ beeg secteur bi. Milieu mbër demoon naa ba mbër yëpp ci Sénégal laa la wax, mbër yëpp ñu ñuy wooyee ñoom ñi seen xaañ VIP yooyu, ñoom ñëpp dañ doon woo Soo wala di bugg dégganteeg Soo wala di taxaw Soo pour am buzz. Mais mbër du mbokk, du mën a ñëpp, mais am na mbër yoo xam ne du ñu ay mbokk. Xam tax ma ne la mbër du mbokk? Mbër xam la la xam, mbër lu ko neex ak ku koy jox ak ku koy wax lu ko neex. Parce que man mi ne mbër dama si dund lu ne, dama si ay tànk ñu ji lu ne. Man tey mbër boobu ma doon geeral ay boy di ma gis di si dugg, Ma leen di gémal di woo ay kaamaan ñu may yónnee moo may jël moo di ko jox mbër, parce que man xaaj bu ne jaar na sama loxo, te si ku mu war a jaar day jaar si yow. Di jël booy joueur professionnel yi, milliardaires yi laa ñoo ëpp xaalis Sénégal, bu dee xaalis bu leew ñoom la, ñoom laay wax. Ñuy jël seen moo di ko yónnee mbër yi, ma leen di gémal. Yow nit bu la biyee rek bii na la, bu la bëggee rek bëgg na la, mais nit bu la bëggul rek du yàgg, tôt tard day feeñ. Man nekk naa temps nekk am ay tolof tolof, ñu jàpp ma si affaire lan Macky Sall yi, jeel ma. Man jeele buñ ma 100 mètres de, mais police laa nekk biir Parcelle, te man drapeau Parcelle bokk naa si ñu ko njëkk a diriger Sénégal. Te du woon ay affaire làmb de, affaire ak kaana. Ma wax la tey, yow fekkee nga affaire ak kaana, ñuy dem town di jaayante foofu, booy Félix Sport yi, booy Valmy, di dem ay PCS, ay Aldo, ay ñaani temps Almadi sax amul, ay Obox, di wane drapeau Parcelle foofu. Dafa ànd ak booy Brooklyn Zoo yi, est xam ne la waa gëstu gëstu yi, booy bat booy yi ku ne. Man dund naa ko foofu town ba mbër ñëw tey ma gemal leen. Ma nekk si milieu bi di xeex pour Sénégal, di nekk ak booy ñu jeel ma tey. Police Parcelles yi lañ ma jeelee de, yi ay police 15 la, yi ay police kii bi ni ñu koy waxtee unité, fàtte naa ko sax, police ma la sama ay parcelle bu nekk croisement ba. Yow man bu ñu jàppee soo mbëri ñoom, bu ñu déggee booy di ñëw jàpp nañu soo, ñoom lan la ñu war a njëkk a def?
Ñëw.
Waxuma seen xaalis moom na, mais assistance, parce que doomu aadama loo gis nee nañ nit bu amee lan naqar mooy ku génn àddina si kër gi, Yàlla yéex bu ñuy dem armée la, wala ñool masawu ko, wala koo xam ne day takk jabar yëgal la ko, wala ku nekk si ay tolof tolof. Mbër yi man ma nekk si ay tolof tolof, muy mbëri Parcelles yi laa la wax de, déggoo si kenn, gisoo si kenn. Pourtant yow mi nekkoon kaaw sax da nga doon def geste yu rafet, yéen ñëpp ngeen siy communiqué. Képp kuy sénégalais, ku doon patriote, ku dul patriote sax da si doon communiqué. Free Soo Kaana. Nekk naa police, ñu jàpp ma fa ay une semaine. Booy ñoo doon ñëw, maire yi, jàmbaar yi, ñàkkuñu dara, mais ñu indi coob di ma def motivation, may gën a am fit, di gën a dëgër. Mais déggoo mbër bu ñëw, wala buñ toogee plateau sax, buñ leen laajee soo sax dañuy fente, ndax lan? Intérêt bi ñu doon am ci nguur bi, te fàtte intérêt Yàlla. Est-ce que xam na la Yàlla def ma am cër boobu, amaat beneen cër ci affaire Sonko yi. Déggoo mbër, gisoo mbër, amul ku ñëw sama gàlle di ma masaw, amul ku ñëw police di ma masaw, amul ku ñëw sama taxawaay tribunal foofu di ma ñëw di ma xool. Wala affaire yooyu noonu. Ah, mun naa ne benn mbër la de, te bàyyi na làmb sax, muy Batika boobu moo doon ñëw foofu de, ñëw na fa, mais amul mbër bu ñëw foofu. Dama ne ak lu ma dund ak ñoom Parcelle, génn ak ñoom Sénégal, dund ak ñoom teraanga ak lu ne, ci laa ne man kon war naa xoolaat sama bopp, parce que nit lépp looy def, ah, di ànd ak ay doomu aadama, gisoo si ay doomu aadama te gisoo si ñoom Yàlla, mun nga leen bàyyi. Su man jullit laa, si laa jullit, si laay dee, si laa noppalu ko si mbër. Ba pare li ñu doon wax si mbër, ma gis ko, fekkee ko, ñu nekk ay nervi di dóor ay booy, di ànd di rey ay nit, di ànd ak nguur bi, fàtte seen peuple bi nga xam ne ñoom ñoo leen doon xeexal, leen jënd seen tiset muy banlieue bi yëpp. Tey booy banlieue yooyu ñoo soxla mbëri gedd dem ànd ak waa nguur, di dem palais, di fa encaissé moo di ñodde ay VIP. Est-ce que la? Parce que mbër bu si nekk rek, ñi nga xam ne seen waajur dañoo génn àddina sax, ñëw naa témoigner leen ak sama mafia, ñëw si dëj wala ñëw si jaal beeg lépp def naa ko man mbëri foofu. Est-ce que la? Mais ñëpp nag, mais ñu si bari ñu ay jàmbaar, parce que tey làmb loo tax ma gedd si làmb, moo tax Sénégal laa toogee ne onze billahi mina seytaane mbër. Xam kañ laa ko njëkk a wax? Bi ñu rayee sama benn booy, dóor ko balu bopp Parcelle, booy Cheikh Wane, ma nekk enterrement am Cambérène, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Limousine, ñëpp a ngi fa woon. Maa ñoom Ousmane Sonko ñoo nekk nii. Bi ñu génnee booy bi teg ko si malaan bi, malaan bi ñu ko teg, perkal bi ñu ko muur sax, ndeysaan, deret yi doon kii nii ndax bal bi. Si laa jooy, ñu ñëpp jooy, ñëpp jooy, sama yaram dafa daw dugg si armée ñu téye mbalaan mi nii. Laay ni jàmbaar yi de sikar laa ilaaha illallaah, juróom laa xam ne kon Yàlla rek a am. Laayee ni si laa xam ne Ousmane Sonko day am ndam. Ñu suul booy bi, gisoo fa benn mbër, te booy bi drapeau la yoroon nii de, Parcelle la dëkk de. Noonu la booy bi ñàkk àddinam. Si la ma journaliste yi ne ma soo looy wax ci mbër yi, ma ne ko képp ku may wax si mbër wala léegi li dinaa la saaga wala dinaa xe onge billaahi mina seytaane mbër, onge billaahi mina seytaane mbër, onge billaahi mina seytaane mbër. Loolu du ma ko fàtte ba may dee, mu ngi si man. Mais maa ngi ñoom, ku nekk na nga dem si jàmm, nekk si jàmm, ñu dem. Mais maa ngi ñoom dafa jeex. Ay Parcelle laa dëkk, ay léegi yooyu yëpp amul, parce que man Sénégal laay représenté Sénégal, parce que di nga toog mbër Say jàmbaaru beneen xeet sax nañ la bàyyi ndax mbër, te mbër boobu intérêt boppam rek lay def. Mu yow bi ngay soo bi ngay màggal ba léegi, moom lu jiyee ba léegi, yow mos nga toog plateau laa dégg, plateau dégg mbëri di wax ma ay gërëm ñoom sookaan ak mafia wala affaire yi noonu amul. Ñun fu ne dem nañ fa ak mbër. Da ngay nekk milieu mbër sax, boo amul noo mel sax sànku nga. Mais ñun suñu yaay ni ñu juree la ak suñu papa yi, ñun ay pont yu dul dëng lañ. Gis nga pont, ñun ay pont yu dul def nii lañ, nii rek la ñuy def. We born into black, we represent black. We born into PA, we represent PA, we dying to PA. Ñun loolu rek lañ xam. Man bi may nekk town, métti na woon, métti na woon ba mujjee bi waa nguur bi bu ñu jaaxle si man lañ ñëw. Maa la ko tey, waa nguur bi ñu jaaxle, xam nga Amadou Sall, doomu Macky Sall, dem na fu ne di leen corrompre, ñëw sama kees, ay 4x4 yu dul jeex, xaalis bu dul bari, xaalis bu dul xaalis si 4x4 yi. Maa ngi jógee par foot ajuma, du ma ko fàtte mukk. Moo la ma naan ajuma dafa diis, ñàkk tooy xeeb, perte sama xaalis bi yëpp. Su ma doon defee foofu, mun naa damay encaisser xaalis, mais xaalis boo xam ne tey du ma may li ma may dëkk bi ñu ma xamee. Yor seen 4x4 yi gaara ko, ma ànd ak Abdou Balde wala Nun Njaay foofu. Ñu ne ma soo lii ak lii, man leen benn pont laa bu dul dëng, buur bee la soxla. Man leen kuy buur? Ñu ne ma njiit bi. Man leen benn buuraa muy lan? Yàlla.
Yàlla.
Ñu ne ma soo dem nañ sa gaay yi fu ne di tudd mbër yi nii. Man leen bokkuñu mbër ngeen wax, mais soo mbëru dëkk bi la. Man leen damay dem sama yaay xool ko, damay ñëw dem jumaa ibaadu yi, ñu taxaw foofu. Ma ne woo sama booy bi Abdou Bale, boo ma fa bàyyi ne ko buñ la bu xaalis bu ñu la jox nga jël ko rek. Man nang jaar fu bon booy woo ne ma soo gars yi ay maletu xaalis lañ yor. Ma ne ko xaalis boobu soxlawuñu ko, du suñu bos. Ma toog night maa ak Abdou Lahad ay night midnight, booy di fu ne woo nañ fa ay Radisson fu ne. Man leen sama Radisson mooy kees bi. Ñu mujj xam fu ñu mujj, Amadou Ba fu ñu mujj. Ma rakam sama kees doon ñëw pour lépp ma aju. Ablaye Mbaye Peex lañ mujjee woo. Ma wax la lu mu lay wax nii de, Ablaye Mbaye Peex fa laa jëlee yor numéro ba léegi. Sama papa jooju, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu suñu baay la. Ablaye Mbaye Peex moom woo sama numéro, ma nekk sama néeg ñi seen man yu city, maa sama gaay, téléphone bi ne teng sonné, ma jël numéro bi, ma ne salaamaaleykum. Mu ne ma ne ko maaleykum salaam. Mu ne ma man la diw, sa papa lii ak lii. Ma ne ko Ablaye Mbaye Peex. Man ne Ablaye Mbaye Peex bi ma xamoon ci mbalak mi rek bu mooy bi nekkoon ci mag ci Ablaye Wade. Mu ne ma déet waaye doom bul wax loolu. Mu reetaan quoi. Ma ne ko Ablaye Mbaye Peex lan lay dooyee jaaykatu mburu bi soo? Man de tey yéemu naa. Mu ne ma sama doom nga, parce que li ngay def dama koy gis si dëkk bi, samay doom yi sax xam nañu ne. Ma ne ko ah, loolu de maa ngi siy jaajëfal papa yow tamit. Mu ne ma Amadou Ba moo ma yónni si yow. Dafa Amadou Ba rek ma xam Amadou. Ma ne ko ma tey ko ne ko Amadou Ba ban? Mu ne ma ah, xamoo Amadou Ba? Amadou Ba bu dëkk Parcelle, nekk premier ministre. Ma ne ko Amadou Ba de, ah, Amadou Ba xaw ma ko. Amadou Ba boobu amul njëriñ Parcelle de. Ni laa ko waxee. Paa bi ne ma déet waay. Ah, ma ne ko papa, man Amadou Ba lan lay doyee soo? Mu ne ma Amadou Ba daf la bëgg invité pour waxtaan ak yow, sargal la, du affaire politique wala affaire yi noonu. Ma ne ko père, man jamono ji damaa weex dung, damaa siiw, lépp lu ma def dem taxaw nguur, ah, yàq naa sama bopp, parce que ñoom ñoo ma jàppoon, ñoo ma tëj. Ma ne ko ay xaalis, ay affaire yooyu yëpp nañ ko continuer ñoom, man li may am rek doylu naa ko. Man Ousmane Sonko laa xam, moom laay topp, Ousmane Sonko laa xam. Mu ne ma dee du affaire politique. Ma ne ko baax na. Ma ne ko Aliou Fata même moom si Amadou Ba la nekkoon, mais sama rakk la. Ma ne ko fii politique fu la neex far, ñun forcé wuñu kenn, mais ñun fu ñu bokk bu ñu fi kenn sonal. Aliou Fata da leen tëggal ne leen soo man xam naa ko, parce que fa lañ doon dajaloo ñoom nervi yi, fa lañ doon dajaloo teg seen dil. Aliou Fata leen soo fu mu bokk fa lay bokk ba dee, man xam naa ko, moo ñu yar. Soo joolaa la, soo du ay kii kii. Aliou Fata dañ ñëw tegal ma
Mais Pape Malick Ndour dafa mel da nga ko ameel xen booy wax.
Xam nga ma amee xel Pape Malick Ndour nervi la. Pape Malick Ndour nervi la, parce que booy Ablaye Touré boobu lu ko dal ak yeneen booy Parcelles yëpp, Pape Malick Ndour moo doon encaissé, jël recruter gars yi, di leen recruter, di jël yenn abooy mbubboo Parcelle, di leen fay xaalis, ñuy jël gars yi, ñu jox booy ay jaasi, ñuy corote.
Parce que man yëg naa foo xam ne nii Pape Malick Ndour daf laa soxla woon yow et nga lànk ne doo dem. Après mu mujjee woo ñeneen ñi.
Parce que ñoom seen palais lañ yaakaar, man dama am sama palais, mooy palais dëgg ji, Yàlla ji, mbedd bi foofu. Parce que boo ñëwee fa lañ lay exposé si tali bi, fa lañ lay exposé, ñëpp di gis.
Pape Malick Ndour dinaa am si am moom en, parce que Pape Malick Ndour nit ku baax, parce que yow mënoo nekk ministre de la République, yow nga ne da ngay jël ay affaires yoo xam ne yow alalu dëkk bi la, naan da ngay jël ay nervi pour ñuy lan, da ngeen di taal gàlle Ousmane Sonko, da ngeen di rey booy, wala da ngeen di def di recruter ay ñoom ñu doon recruter ñoon ci boppam. Yéen a booy dañuy encaissé seen xaalis dem, booy ñoo may woo tegal ma lépp. Ay booy yoo xam ne ay jàmbaar lañ tey, ay pont yu dul dëng lañ, booy ñooy encaissé moonin bi nawet woo ma tegal ma lépp. Mamadou Dieye maman, man su ma doon ku bon wala defante, ah, ñu bari du ñu amati jàmm parce que parcelle boobu. Kon lu bari su ma seetaanoon làmbaay day ñaaw. Yàlla moo may may xol boo xam ne man awma lu may soxoree si nit wala lu may yéene si nit, parce que tey affaire yi demoon na toll foo xam ne amoon na foo xam ne tolloon na foo xam ne, ah, booy xam nañ bu xamoon na ma soo lii rek ñu appliqué. Man demoon naa ba ma màkkee moom Sénégal, booy nan tey fu ne leen soo loo bugg yaay bañ wax ñu lii rek ñu dem appliqué. Mais ñun Yàlla daf ñu sax jullit jullit jullit. Te maman kaay ma wax benn affaire, am na sama benn booy boo xam ne tey Ousmane Sonko bu ñu ko yëgee sa doon jooy. Booy bi Grand Médine la dëkk, naa la envoyé ay photo, moom laa estati temps yëpp. Patriote gàllem nañ ko fekk lakk ko, lakk taal néeg bi, taal néeg bi. Mais Yàlla muy def, Yàlla bu buggul nga sa bakken bi du dem, du mus a dem. Ñu ñëw jaante fa booy bi génn, sama benn doomu ndey, sama partenaire bi keus, sama gaañ Barham Jaw, mooy borom Chine, patriote la, yëg affaire bi, jël booy bi en charge. Dañ ko doon nëbbu Ousmane Sonko, yóbbu ko Chine, jël booy bi ñu koy traité foofu ay at. Booy bi ba léegi tanewul, mu ngi Allemagne. Dañ ko lakk, dañ ko lakk.
Mais su li nga may wax nii dafa garaaw man, mais bi ma gën a man marqué mooy suñu booy bi ki nga xam ne sa booy la woon, gars yi policier bi visé ko ba heure bu ko neex doo ko balu bopp.
Balu bopp la ko dóor, booy Cheikh Wade la.
Waaw.
Cheikh Wade.
Te kooku sa booy la, sa non. Man bi ma ko gisee ma tiit sa man.
Jour bi dañoo dem, sama jour boobu naaj bi mi ngi tàng jër, ñu koy suuli parce que ay 2 heures 3 heures. Mais boo ñu gisoon sax da ngay naan ñii ñii, ah, da ngay xool sax ne yonent bi moo ànd ak ay ñoom Omar ak Aliou Abou Bakar. Jour boo gisoon Ousmane Sonko sax sa boppam da ngay jour nga xam ne àdduna ndekete doomu aadama am na ñu bon. Nee la booy bi ñu ko dóoree bal, ñun mu ñu fekk temps gis bu ñu gisee image yi affaire yi, ñoom dañoo tere loolu daf ñuy ragal loo, comme ni ñu defoon booy Ousmane Touré boobu. Pour ñoom ñun ñu jël affaire yi dugal ko ci réseaux sociaux yi pour ñun ñu koy gis, pour ñoom ñun dañoo ragal affaire yooyu noonu, si lañ gën a jaxaadee. Mais gis nga Mohamed ñuy suul booy boobu, man si laa xam ne man dama war a gën a dem, buñ ma reyee sax gënuma ñii ñu rey. Ci laa toog sama gaay yi, xam na laa sama kes foofu moo la ko tey. Ku buggul Sonko jaar fu bon. Korteeg lu ne mënuñ si yow dara. Ñun noonu la fa demee. Dunya demoon na foo xam ne gis nga Ousmane Sonko bi ñu koy fekk si tunnel boobu ngay gis noonu, Michael. Man maa la mën a wax tunnel boobu li fa am suba ba ngoon, parce que maa ngi ñoom sax ay patriote la, parce que dañu kontaan. Xam boo nekk sa waa gàlle ñu bëggal la si lépp dëgg ne la demal da ngay am ndam. Ma ñëw sama mère mu ñaanal ma, ma ne ko léegi lii Sonko ma fekk muy déglu ay xasida affaire yooyu noonu. Ma sama mère moom noonu la mel, muy déglu ay xasida, ma ñëw wax ko lii lii mu ñaanal ma, ma dem ñu taal kuute bi dem ci kër góor gi. Ma day sama gars yi ñoom dañu may gis sax dañuy kontaan, ñoom limousine, ñoom Momo, ñoom Petit bu Sonko, ñoom Azoura, xam nga la ay booy ñoom Diop Taïf, est-ce que xam nga la ak xoolal yaay booy ngay gis noonu, ñoom Ngone Saliou, ñooñu ñoonu waa kii Ñooñu ay jàmbaar lañ de, ñooñu ay pont yu dul dëng lañ de. Wooyooyu ay Salma, ay ñoom Rama, ay ñoom kii nu mu tudd, ami bu nekk, damay fàtte sax seen chaîne yi, parce que ñoom ñoo fa doon ñëw. Ñoom bu ma gisee sax dañuy kontaan, ñu jóge foofu dem. Gis nga bu ñu demee ba eggaguñu sax, demaguñu sax laala bu ko wax tribunal, egguñu tribunal, ñu jaar, ñun ñu ne dañuy jaar côté kaw pont bi noonu. Fa la ñu karee. Gars yi ne audience bi du amati, ñuy war a ñibbi si kaw pont bi noonu. Léegi Sonko dafa war a jaar pour jaar université. Ñu xam ne bu jaaree université, étudiants yi dañuy génn, foule bi da koy topp. Ñu ne léegi Sonko day jaar si tunnel bi, coow li ne kut. Nga xam ne gars yi baaxuñu. Oto yi ñu ngi taxaw doon sax, ñoom ñu ngi dóor ay lacrymogène, ay lacrymogène yoo xam ne boo ko xeeñcoo sax mun nga si dee. Oto Sonko yi ñu ngi taxaw rang, GIGN yi koj fii, police koj fii. Léegi ñu ne ñoom dañuy jaarloo Sonko si tunnel bi, ñu wax wax. Léegi ñu ne ma soo lu ñuy def, man leen kaa leen jaar fi ñuy jaar. Te man xoolal maa si gën a tuuti de, mais Sonko ñoom ñëpp wax, Keldoor wax, ndeysaan ak sam parking bu ñu lakkoon, paa bu ñu ma woon parking bu ñu lakkoon, paa boobu. Ñun ñëpp ñu waxtaan, ñu ne si tunnel bi lañuy jaar. Xoolal barki alxuraanul karim ak lekk bi ma lekk tunnel bi si kanam oto Sonko, oto Sonko si kanam. Ah, premier oto bu nekk si kanam, oto Sonko nekk si digg bi, man ak limousine la ak Momo ñoo nekk si kanam. Ñuy dox, oto yi topp suñu ginnaaw, ñuy dox si tunnel bi, di dox si tunnel ba génn. Dañoo génn rek tak, gars yi commencé dóor ay lacrymogène, pëm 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 pëm. Taw ñu de, maa yor benn mouchoir si vinaigre nii, oto bi di avancé ba génn. Bi oto bi avancé ba génn ba ñu xam ne ñii ragaluñu, si leen jël oto police boobu, char boobu, droite ko si wetu oto Ousmane Sonko. Oto Ousmane Sonko taxaw, yeneen 4x4 yi taxaw. Léeg-léeg gendarme yi ñëw, policiers yi ñëw, xuloo bi commencé. Ku si nekk, kii Ousmane Sonko fii lay dugg, kii Ousmane Sonko fii lay dugg. Xam nga la jékki-jékki benn chef gendarme ñëw ne nañ prenez ces garde-corps tous, jàpp leen seen garde-corps yi, jël leen dugal si oto yi. Mais ñemewuñu garde-corps yi parce que booy boo si gis ponkal la, booy yaa ngi fa, booy Medina itam ay jàmbaar lañ, booy Colobane yi, booy Medina yi, booy Colobane yi, booy Fass yi, booy yëpp ñëw foofu fees fa del ak étudiants yi. Xam nga la bi ñu xamee ne loolu cóol na, parce que ñoom lu ñu bëggoon Yàlla may leen ko. Xam lu ñu bëggoon jour boobu dañu doon wax rek, mais lu ñu bëggoon boom Ousmane Sonko, mais lu ñu bëgg def Yàlla tër plan bu ñu tëral, Yàlla tëral. Yow ki gën si teneen ñuy dóor ay la ko, ñuy yor ay fusil, ñu yor ay arme taxaw fu ne, loolu pour lan la? Mais sa waay jàmbaar bu mu jàmbaar ak wóolu Yàlla ak ñun ñu ànd ak moom, looloo ko rawloo. Mais Ousmane Sonko dañuy wax ne mais foofu lañ ko bëggoon boomee, mais Yàlla àndul si loolu. Léegi bi oto bi taxawee, ñoom xuloo nañ seen biir ba xamante ni lu ñu def. Léegi nag jël Ousmane Sonko dugal ko seen char boobu moo si des. Gendarme yi ñëw, bi gendarme yi ñëwee, ku nekk ñëw, gendarme yi ay légion étrangère sax ñu ngi si. Maa ngi taxaw ci kanam oto bi.
Fernando.
Gendarme yi si boppam ñu waxtaan seen biir, waxtaan seen biir, ñëw ba jege oto bi, ñoom kaat jege oto bi, jege oto bi. Xam nga la da ngay gis ñu ñuy bumax sax di bumax paa boobu sam pa Diop xaw ma paa moom parking bu ñu mujjee woon yàq, bumax paa bi, ñu ñëw bumax ma. Xam li mu la ñëw ba si woto oto bi taxaw. Léegi ñu ngi naan Ousmane Sonko pour mu wàccee vitre. Ousmane Sonko xool leen sax, ñu xool xool xool, si lañ jëlee benn affaire boobu paasante ko rek toj, pof, toj oto bi. Bu ñu tojee oto bi, sawaay gestuwul, sigiwul, Michael sama kanam. Ñu commencé ñëw, Clédor ñëw, Clédor ci la ñëwee, ñu commencé ko bumax affaire yi nag, jël Ousmane Sonko, policiers yi ñëw, ñu xëccoo ko ñoom seen biir, dem dugal ko si dragon Ousmane Sonko, dragon police boobu dañ ko mujjee dugal ne dañ koy yóbbu.
Mais yow bu ñu la déggee ngay wax loolu yëpp, tey bi affaire yi gën a tey affaire yi neexee, nga jël say bagage dem États-Unis, ne yaa ngi dem liggéey, continuer dem liggéey.
Kilifa laa doon gis. Instant la ay ñoom Pape Sané sax seen xeex yëpp xeexu semblant, dañuy ñëw ba si biir policiers yi def lu ñuy def. Ñu si nguur gi ay boo yoo xam ne GIGN yoo xam ne patriote lañ, lépp lu gars yi togg dañ koy xam. Ñoo may kóol ne ma soo xam da ngay def. Doo daw ba ñu tasee parti bi foofu, ba ñu nekkee foofu Cour suprême sax maa ngi foon, ñoo tàngal foofu tak ñoom ñëpp ñëw.
Loo ko nga Borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën na ko yombal. Yàlla na la Yàlla yombalal lépp looy wut.
Amiin.
Kontaan naa ci yow, sama waaj. Tàggatoo.
Mais ma shout out sama gars yi.
Merci.
Di shout out sama gars yi, mafia kes ba. Di shout out sama boy gars yi nekk ci États-Unis laay. Est-ce que xam nga la? Di shout out Barham Diaw, di shout out Ndak, di shout out Aliou Samou Pësi Omar, di shout out mafia kes ba, di shout out patriote yëpp, di shout out foo kulum. Est-ce que xam nga la? Di shout out mafia Nicaragua bi ma bokk, parce que mafia Nicaragua bi saa su ne dama koy tudd, man fa laa bokk. Di ñaanal Sénégalais yi am ndam, di ñaanal Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ñaanal patriote yi, di ñaanal man la sama waay lépp loo gis, ñoom Barham, ñoom Khalifa Rapport di ko wax sigil ndi gaale sama doomu ndey, ñoom Lamine Daaru, ñoom Ousmane Sonko, ay ñoom mala Babacar bu Sonko, di ñaanal sama gaay yëpp. Est-ce que xam nga? Di ñaanal sama mafia, di ñaanal waa Parcelle 1 ba 26 Parcelle bi ma bokk, di ñaanal waa unité 19, di ñaanal waa Kese ba, surtout Kese ba mafia ba. Soo moo ñëw, soo mooy ñëwaat foofu, lépp fa lay xewaatee kulum. Maa ngi siyaar ñëpp, di la sant Sokana TV, Sokana Foundation, di ñaanal Abou Traoré Marc.